Salaamaaleykum suñu mbokk internet yu Sans Limites, c'est toujours un plaisir di ànd ak yéen ci seen i différentes émissions. Waaye tey dañu kontaan dalal ki nga xamante ni moom mooy Jimbori, di liggéey fële nga xamante ni moom mooy Feeling Dakar, di chroniqueur, di wax saa su ne xalaatam ci réew mi ni muy doxee. Moom la ñu dalal tey, fas yéene seq moom waxtaan. Mais balaa boobu nag, quand même dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yu Sans Limites, ñëw si waxtaan bi. Jimbori, maa lay nuyu, la ziar.
Oui, maa lay nuyu Ouzin bu baax. Di remercier waa Sans Limite bu baax. Wax dëgg Yàlla si li ñuy def. Di ay jàmbaar. Ñu reconnaître leen bu baax. Vraiment ñu ay ndaw ne fi, ndaw yu sawar. Parce que lii ngeen di def nii mooy gouverner. Xam nga gouverner mooy lan? Gouverner mooy menuisier bi na defar lal yi. Tailleur bi na ñaw. Yaa ngi dégg, maçon bi na tabax. Caméraman bi na caméra. Journaliste bi na wax. Te bu ñu yépp nag na tegu ci dëgg. Benn liggéey daganut. Niñ koy defee moo dagan. Lii nii buñ ko defoon, kenn ku si nekk toog fa nga war a toog, def la nga war a def, Sénégal day avancé. Mais xam nga Sénégalu léegi moom, kenn ku nekk yaa nga fa nga toog, waroo faa toog, la ngay wax waroo koo wax. Boobu dëkk moom, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ Yàlla defal ñëpp nag. Ñu xam lii ngeen di def, ñëpp toppandoo leen di ko def. Barke yonent bi. May gërëm sama grand Abdou Aziz Silla bu baax. Di gërëm suma xarit Aziz Koor. Di gërëm sama benn xarit Njaay. Amérique la nekk, di nit ku baax. Wax dëgg Yàlla, fan yi yëpp mu may conseiller, defal nii, defal naa sama séeréer boobu. Xam nga maa ngi koy gërëm bu baax. Dafa dem ba foofu sax, mais fàttewul culture séeréer, mi ngi ci. May nuyu aji faat Sàmb, aji faatu.
D'accord.
Suisse sama jigéen la. Ma yàgg ak moom trop nag. Yaa ngi dégg.
Dinañ ci ñëw.
Waaw, pour ñi nga xam ni ruux nañ gaynde. Lu leer laa la wax. Waaw.
D'accord. Alors première question bi, dañuy laaj loo xamante ni c'est d'actualité, muy affaire Kaliphone Sall, wàllu yoon. Xam nga ni dañ ko tuumaal, je pense que yaa ngi suivre dossier boobu. Lundi bi la war a jàkkaarloog procureur beeg, lundi bi daal lañ ko war a àtte. Lan nga gisee foofu? Ndax jugement bi njort nga ni dañu koy nëpp nëppal bàyyi ko mu dem, wala dañu koy daal di condamné, daaj ko du mu war a tëdd?
Xam nga Kaliphone, problème am lan la? Képp ko xam ne nitam nga, nelawatoo.
Ah bon?
Oui.
Lu tax nga wax loolu?
Parce que moom li mu doon accusé, moom la def.
Non, mais moom accusé wuñ ko viol de, maanaam yoon toppee bu ko viol, yoon daf koy toppee.
Non, non, viol mënut a weesu nga jàpp jigéen, kanamu jigéen mel ni architecte.
Non, mais loolu violence lañ koy toppee quoi.
Non, mais kam non, xoolal. Dama ne su pexeem juboon, mu yab ko ci ba mu yaba ba bi. Yaa ngi dégg? Dama lay wax rek.
Mais li ngay wax ni yow, foo ko teg? Foo ko teg li ngay wax ni?
Non, xam nga man góor laa. Yow góor nga. Tey jii nii soo ma fekkoon ak jigéen fii, fekk nga xool ma si yenn comportement yi, di nga xam lu ma la waxut. Boo mënee yanu jigéen, nga dem ak moom benn restaurant, kooku ne ko amul lekk bi, nga demaat beneen restaurant, di wër ak moom ay restaurant, lan nga namm ci moom? Loo namm? Waxa rek, lan nga namm?
Ah, mais xëy na da ko namm pour jox ko pour jox ko lekk.
Non, ñim xoola balaa muy ñëw ci jigéen bi, ñi mu romb bari na te defalu leen ko. Du dëgg. Ba pare dama ne kuy saaga dang la ñu boole ak kuy simmeeku dungu.
Kan mooy sumeeku dungu?
Simmeeku dungu mooy gel bi.
La moo tax nga bëgg a
Non, gel bi boo demee si Instagram am, day simmeeku ba ni ko ndeyam juree.
Mais liggéey moo ko laaj, moom noonu lay liggéey.
Mais liggéey Kon xam naa yow da nga bëgg a daganal liggéey boobu.
mannequin la quoi.
Ñaanal Yàlla sa yow sa doom bu fa tolloo Yàlla na ko def. Waxal amin.
Lu tax may wax amin?
Ah waaw, kon baaxul.
Mais man damay respecté moom lu muy def.
Non, non, xaaral tuuti. Li muy def baax na. Mais li muy def, loolu nekkul lool la ko Yàlla sant.
Mais fii li fi Yàlla sant nit ñi ñu koy def.
Non, man li muy def lool nga ma laaj ci femme bi, li muy def lool laa lay wax.
Lu tax nga ngeen bëgg ko teg ci Yàlla?
Waa xaaral tuuti ma wax la. Non, non, dama lay wax rek. Li muy def nekkul lool la ko Yàlla sant. Kaliphone li mu doon def nekkul lool la ko Yàlla sant. Te Yàlla dafa ne képp ku nekk li ngay def bu jaaduwul, loolu mooy soppaliku gaynde fàdd la. Gis nga ñoom saaga dang ak kii futeeku. Yaa ngi dégg, ñoo daje, ñaari mbër lañ rek. Mbër mu ñuy wax saaga moo dajeeg mbër mu ñuy wax futeeku. Dungu dungu ak dang ñoo daje. Kali dang la sant, kee dungu la sant.
Dungu jur jigul sax fasu naaru góor. Est-ce que xam nga fas saa bu taxawee nii day jël benn fas, benn tànk bi teg ko beneen tànk bi, xam nga lu ko wax mu koy cungali?
Lu tax?
Day nëbbu awraam, boo ko joxoon sër mu wadd.
Ndeysaan, loolu xam-xam la.
Léegi Waaw, saa boo rombee fas ñii seetaan laa wax de, demal ci ginnaaw fas bi, di nga gis day samp benn tànk bi, beneen bi mu mel ni lu ko cungali, day nëbbu awra bi. Kon Yàlla ni mu defaree nit, nga ñëw di futteeku, di sol yu gàtt, di wane, yaa ngi dégg, ci jigéen bi tamit. Kooku moom tamit, moom jigéen boobu, góor gi mu war a dajeel la dajeel, parce que benn waaye dafa ne ma: man damay taxawaalu ba sonn, bu ma demee ba war a takk jabar, ma dem fekk ku toog si pooju ndeyam, ma takk ko. Ma ne ko déedéet, ñooñu ngay àndal di taxawaalu pour ñooñu, nga ñooñu toog si seen pooju ndey pour ñi góor ñi yem la.
Loolu ñu yem nag bariwu fi nag.
Kali ñoom ñaari gaynde lañ Yu daje.
yu daje.
Kenn ku si nekk nag, bis boobu la li nga doon def, bis boobu la mat fàdd la.
D'accord, léegi li ma la bëgg
Parce que Kaliphone, soo ko laajoon tey, musul nattable ne moom dina am problème ak jigéen. Xoola góor, saa bu demee ba am problème ak jigéen rek, xoolal, y a quelque chose.
Y a quelque chose.
Parce que waaw, góor ña ca góor ña, jigéen ña ca jigéen.
laa tax bu Zina lañuy wax, bu ñu bu laal bul.
Déedéet, xam nga man duma la yóbbu foofu sax. Loolu affaire ustaas yi la. Mais tey góor su dee bëccëg la ngay foo ak jigéen, yooyu yëpp nangu nañ, am na wala amut? Du dëgg, ngeen kaf di ree, mais nga dem ba heure boobu, heure crime, yaa jigéen, crime nga, crime la.
D'accord, léegi man li ma la bëgg a laaj, pour un peu de précision, par exemple ñoom dañ leen war a àtte lundi bi, lan ngay xaar ci yoon def ko ci mbir moomu?
Non, xam nga loolu yoon moo ko def. Yoon moo koy àtte. Parce que yoon, kuñ tooñ ak ku tooñ lañ fa indi, ñoom fekkee wuñ ko, il faut ñu def seen liggéey. Yaa ngi dégg? Mais li wér te wóor mooy Kaliphone si boppam, dama bëgg leçon bi nga jox ko ko. Xam nga mooy ban?
Mooy ban?
Looy yedde waay rek, Yàllaa la ci musal. Dégg nga ma wala déggoo ma?
Dégg naa la.
Ma ne lépp lu xam ne da nga koo xool di ko yedde waay, yow Yàlla moo la ci musal. Parce que bi mu doon toog di wax, musul xalaat lii.
Mais dañu gis tamit bi ñu ko accusé, mu mel ne ku perdre contrôle, xaw a paniqué tuuti, di menacer ay Gabriel Kane, ba sax récemment démb ñi ngi gis Françoise Hélène Guène di teg ay audio yoo xamante moom moo si doon wax. Est-ce que nekkul tamit dafa manqué argument en quelque sorte? Parce que ñoom ñoo bokkoon seen ki benn combat.
Waaw.
Moom mu am problème, mu commencé di wax ay secret yoo xamante ñoom ñoo ko doon dundoo seen bopp. Est-ce que nekkul dafa commencé tiit quoi?
Non, yooyu yëpp xam nga boo gisee mu def ko lan la? Li ñu nekk moo dul dëgg.
Ñoom ñëpp wala moom kese?
Dil, képp ku ko yëg ci dil bi nga. Tey bu ma doon jaay lu bon, man boo ko xasee yëg, su ma la séddee ak su ma la séddul yëpp ci dil bi nga. Moo xam nga wax, moo xam waxuloo. Gis nga, xam nga lan la? Réew mi dafa am ay mag yu fi jiitu, ñaan fi, dox ci, sonn ci. Gis nga waykat boobu di way ne sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Way bi baaxul. Am na ñun ñu xam ne ñoo jiitu woon ci Sénégal te seen bopp nit ñi gënaloon nañ leen seen bopp. Kon loolu du mën a fay, du niil. Yaa ngi dégg? Loolu noonu si boppam ñoom mu loolu lañ bëgg a ñëw yàq, moo tax kenn ku si nekk di boole moroomam. Ba bi ñuy coow ba léegi, est-ce que dégg nga keneen ku bokkul ci ñoom ñëw di leen dénoncer? Amul.
Ñoom ñooy
Ñoom ñooy boolente, ñoom ñoo nekk di combat seen combat bopp. Tubay paate képp ca boole la léegi. Amul dangaa gis keneen ku xam ne bokkul ci ñoom jóge ca àll ba dugg ci ñoom di wax, parce que Kaliphone yàgg na wax. Parce que benn bis toogal na boppam naan bu ñu toogee ba président bi daanu, ñii dinañ ñu tëj, dinañ ñu lii, dinañ ñu laa. Xam nga yooyu ci terme ñàkk xalaat, parce que gis nga xalaat bi koy wax loo def loo ko muy xalaat naan bu président bi daanoo dinañ ñu tëj. Xalaat boobu moo ko dugg ba mu naawee France, bàyyi liggéeyam, gàtt xel ba mel ni gafak ak cox, ñëw fii ci Sénégal di lambar lambari. Man am na ñoo xam ni bu ñu demoon ba France dinañ fa góorgóorlu, continuer di teral seen ndey, mais pas ñëw ci réew mi di liggéey. Ban liggéey ngay liggéey? Toroxal topp.
Non, mais dafa ñëwoon vacances rek comme tout Sénégalais.
Déedéet.
War a noppalu rek.
Mais ak lu munti doon, dafa topp nit di neexal nit kooku pour mu kontaan, kooku di ko jox xaalis. Nan ngay neexalee nit ki? Mooy xas sa moroomu gor.
D'accord, léegi man dans tout ça.
Ban argument nga ko xamee?
Adji Sarr